Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaad, café gi ñéppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, mbokki ëtt bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daaray Xikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci institut Xikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, centre Cheikh Mouhamadoul Mourtada, nekk Thiès, cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te may wéyale mbégtem safar. Tey la 2 fan ci weeru safarul xayr, di weer woo xam ne ni weeru màgg la, wu tedd la, waaye rawatina ci ñun taalib yi nga xam ne ni sunu yaakaar tey ak ëllëg mooy Cheikhul Xadim, Xaadimu Rasul, nga xam ne ni liñ am lépp àdduna ak àlaxira ci weer wi ci la ko sunu Borom tabaaraka wa taala defal Sëriñ Tuubaa, muy ci tukkeem boobee mu àndaale sëriñ si boo xam ne ni ci la ñuy dund tey, yaakaar ci dund itam ëllëg, barke Sëriñ Tuubaa. Sunu mbégteem safar tey, ñoo ngi ñaan mbokki taalibe yépp ñu wisaare ko, tasaare ko ba mbokki taalibe yépp mën cee jot, waaye rawatina nag sama ñaari mbokki taalibe yu may laabiire, maanaam laabiire goo xam duñ ci fay dara. Loolu la ñuy wax ay conseil gratuit laa leen di jox, muy Sëriñ Alhaji Diouf, maître Alhaji Diouf, ak Sëriñ Moustapha Jaxate. Ndax ci gannaaw déggoon naa fi ñu ne ñoom duñu màggale, am ci ñu bari ñoo xam dal nañ seen kawaay. Man dama leen di laabiire nag, conseil gratuit laa leen di jox, ndax sama mbokki taalibe lañ, ñoo bokk Cheikhul Khadim Serigne Touba. Di leen xamal ne waxuma la sax taalibe yi yaakaar Serigne Touba, waaye màggalu ren incha Allah mooy gën a xumb màggal yi fi jaar yëpp, moo leen di gën a neexit fuuf sax, dana leen gàcceel bu baax. Loolu nag waxuma ko, waxi alquran la ak waxi Serigne Touba Xaadimu Rasul. Sunu Borom tabaaraka taala moo wax ne la in shakartum la azidannakum. Sant moom saa bu ngeen ko defee, lenn lenn moo ci mën a topp, mooy ndol leen, waaye du wàññet. Te màggalu Tuubaa sant suñu Borom tabaaraka taala la. Kenn mës a gis ko sant ba noppi al ko, wala ngay dellu gannaaw, wala ngay torox, wala ngay yàqu, mbaa ngay yàqule. Loolu amul fenn. Suñu Borom diggee woo ko te du ko def. Inna Allaha la yuxliful mi'ad. Suñu Borom ab diggéem du ko wuute mukk. Te màggal gi sant Yàlla la. Kon nag cant ba noppi dellu gannaaw wala nga am loolu naqare, loolu dafa impossible, mënta nekk. Waaye bu ñu ñëwee ci wax Sëriñ Tuubaa itam, dafa wax ne man de màggalug 2020 buñ ci àggee da ngeen fàtte màggalug 2019, màggalug 2021 buñ ci àggee ngeen fàtte màggalug 2020. Maanaam sama tey ju ne damay fàtteloo démb ngir ak yokkute ak i xéewal. Maa ngi ko wax ca Nooru Daare ni maxa salaamin lii yuxallidu raxat wa am si yun siini bi yow mi wa bi xat. Te waxi Sëriñ Tuubaa lu wér a wér la, dara mënu koo dindi. Kon nag xëy na loolu ngeen waxoon waxi kii la rek, waaye na ngeen jàpp ne kat ab murit moom amut bopp. Waaw, bu leen ci ngoy mukk ci seen wax yooyu de, bàyyi leen ko te walbatiku te ñëw Tuubaa màggal si. Waaw, am na ñu ma dégg ñu leen tontu naan defu leen ci màggal gi dara ndax defu leen déeret, waaye nag Sëriñ Tuubaa taalibeem yépp la woo.
Kon nag nañu wuyu ji rek ñun ñëpp. Sëñ Tuubaa kenn defalu ko dara, ñun ñëpp a yem. Kon na ngeen ñëw rek màggal si maître El Hadj Diouf ak Serigne Moustapha Diakhaté ak mbokki taalibe yi nga xam ne yëpp façon nañ ne duñ màggale ren. Ndax lan? Ndax corona ci cause boobu. Maa ngi waat ci Serigne Touba rek, bépp taalibe bi Serigne Touba waxam sax taalibe dëgg la woon, nga wuutee màggal gi ngir lan? Ngir daw Covid ak corona. Bu màggal gi jàllee da nga dellu gannaaw lool. Waaw, say morom daañu la raw, Yàlla xam na ko. Ndax kat loolu dafa mel ni ku jaayanteeg Sëñ Tuubaa ba mu yàgg ngay dellu gannaaw. Ndax màggalu Tuubaa buñ naan sëriñ bi da ko daan màggalu, kenn ku nekk fa nga nekk. Waaye bu Seex Muhammadul Faadal ñëwee woote ko Tuubaa, bu boobaa lam def mooy sax. Ndax lislaam noonu la. Bari na ci lislaam loo xam ne ni xulafaa ur-raashidun ñoo ko saxal wala ñoo ko soppi wala ñoo ko dindi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee la ko tërale woon, ñu ñëw tëralewaat ko nee. Te ñoom niñ ko tëralee mooy dox ba léegi, ndax bañ koy tëral booba ñooy kilifa ak jullit ñi. Lu mel ni jamhul Qur'an, lu mel ni salaatu tarawih fil masajid, bari na yuñ soppi ci lislaam ak yuñ fi saxal ñoom xulafaa ur-rashidun gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loola mooy wéy ba léegi, kenn ñemewu ci laal dara. Kon nag képp ku fi toogal Serigne Touba mooy Sëñ Touba. Lépp lu mu digle bu wuuteeg nañ ko daan defee bu njëkk itam, lam mujj a digle tey Sëñ Touba, loolee la ñuy topp te xam ne loola mooy ndigalul Serigne Touba. Kon loolee nañ ko jàpp. Te jaayanteeg Sëñ Tuubaa ba noppi dellu gannaaw, loolu ak alkande la. Sëñ Tuubaa diggée na ci ak torox. Waylun liman anni tawalla mudbira baxdal iradati wa anni sabara. Waaw, torox ñeel na ñi nga xam ne ni dañoo jaayanteeg man ba mu yàgg ñu wëlbatiku dëddu wan ma gannaaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, te ab murit amut bopp, benn bopp la amoon te joxe na ko. Kon nag am lu bopp ak di ñéeg ci dara, loolu lépp jaru ko. Màggal gi daal dara du ci am incha allahu lu dul yokkute, lu dul gudd fan ak wér ak i xéewal ak tawféex ak yokkute ci zaahir ak baatin ak ci wàll yëpp nag. Waaye lor moom amu ci, ndax sant suñu borom tabaaraka wa taala la. Kon ñoo ngi ci soññ sunu bopp ñun, di ci soññ mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm te dem te defee ko na ko borom diglee te dajee ca ak ngërëmam. Di soññaat mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ak di leen sant bu baax nag ci taxawu gi nga xam ne ni ñoo ngi koy taxawu waa Hikmatul Yawmi ak di ñu jàppale, te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.